Li gën a fës nekk actualité, Bassirou Diomaye Faye, temps d'antenne bi nga xam ne nag waroon na ko amal RTS, waa Général dañoo jox ndigal waa RTS 1 ngir ñu bañ a teg enregistrement bi directeur de campagne Bassirou Diomaye Faye def. Nee na nag buñ ko teg ndax candidat bi moo ko waroon a defal boppam. Moom Bassirou Diomaye Faye si jëmmi boppam moo waroon a dem RTS comme ni ko ay moroomam defee, defal ko boppam. Lu ne mel nag moo tax waa Général daal di jox ndigal RTS ngir ñu bañ koo teg. Mu nekk mbir moo xam ne daal doy na waar lool. Si lu ne mel sax nag tax na kii di Cheikh Niass, borom Walfadjri, moom nag nee na li RTS bañal kii di Bassirou Diomaye Faye, moom nangul na ko ki nga xam ne nag moo di Bassirou Diomaye Faye. Moom Cheikh Niass moo daal di wax lu ni mel. Nee na Walfadjri dina may Bassirou Diomaye Faye temps d'antenne bi ko RTS 1 bañal. Kon mu nekk lu ama am solo. Lu ne mel tax na ñoom candidat yi nii ku ne wone na li nga xam ne nag mooy mëbëtam ci Sénégal ci temps d'antenne bi nga xam ne nag doon na ko amal, ko ci mel ni Pape Djibril Fall ak kii di Khalifa Ababacar Sall, Mahammed Boun Abdallah Dionne ak ki nga xam ne nag moo di Cheikh Tidiane Dièye, Mouhamed Lamine Diallo, Anta Babacar Ngom. Ñoom ñi ñëpp daal, Déthié Fall, ñoom ñëpp daal di nañuy amal seen temps d'antenne fële sa RTS 1 ak Aliou Mamadou Diaw. Dinañ si dikkaat gën ko leeral ak ay jàngat yu am solo te pertinence comme niñ koy faral di defee. Li gën a fës tamit tey jii si xibaar yi mooy weeru koor wi nga xam ne nag dugg nañ ci, ndax am na ñoo xam ne nee nañu gis nañu weer wi fële sa Kër Massar, am ñu ne gisuñu ko. Ñoom talaata la ñuy tàmbale ci Sénégal comme d'habitude rek, comme niñ koy faral di defee. Commission d'observation lunaire bu coordination des musulmans du Sénégal, ñoom nee nañ weer wi feeñ na sa Kër Massar. Kon tey ci altine ji ñoom lañ tàmbale seenu koor, waaye nag ñeneen ñi ñu ci bari tey ji mooy nekk seen séntu gu njëkk. Ñu ñaan kooru jàmm ak salaam. Yaa.